Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi nag mi ngi woon ci buntub julli, te démb nag ñu ñëwoon ci buntub imaam, ñi nga xamee ne mat nañoo nekk imaam ak ñu ko matut. Tey nag ñu ñëw ci ndax ku tiim dana mën a jiite ñi nga xamee ne dañoo jàpp, waaw wala déet. Su fekkee nit ki dafa tiim, dagan na ci moom mu jiite ñoo xam ne nii ñoom njàpp lañ yor, ndax wax nañ ni Omar ibnul As tiimoon na jiite ñi nga xamee ni ñoo nekkoon ci ginnaawam, te ñooñu ñi ngi war nag njàpp. Te wax nañ ni loolu dem nañ ba jotal ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te yonent bi sallallahu alayhi salaatu wasalaam waxu ca dara. Moo tax dana wér imaam joo xam ne nii dafa tiim, maamoon ya yor njàpp, loolu wér na. Nekkul ni ku tiim rek munta jiite ñi nga xamee ni dañoo yor njàpp. Imaam joo xam ne nii dafa tukkeet, dana mën a nga xam ne day wàññi ak julleem, dana mën a jiite ñi nga xamee ni ñoom wàññiwuñ seeni julli, dañuy masal ñeent rakka. Moom bu jullee ñaari rakkaam bu paree day sëlmal, ñi ci des jóg daa di fay. Kon imaam bu nekk cib tukki war a wàññi ak julleem, mën naa jiite ñi nga xamee ni dañoo war a julli ñeenti rakka, waaye moom bu fekkee ne ñaari rakkaam mat na rek day daal di sëlmal, bu sëlmalee maamoon ya jóg daal di mottali. Naka noonu moom musaafir boobee dana mën a roy ci imaam bi nga xamee ni tukkiwut, waaye bu ko kooko jiitee ñaari rakka, moom day toog xaar ko ba matal ñeenti rakka, mu ànd ak moom daal di sëlmal. Kon ñoom ñaar kenn ku ne mën naa jiite sa moroom, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon na ci ab tukki ci Màkka, mu julli ñaari rakka daal di wax ne leen: yéen waa Màkka, matal leen seen julli, ñun kat aw nit lañ woo xam ne nii nekk nañ ci tukki te ñaari rakka rek lañ war a julli. Ñu daal di julli seen ñaar rakka daal di sëlmal, ña nekkoon ci ginnaawam jóg mottali yeneen ñaar rakka yi ci des. Kon loolu dagan na. Maamoon bi nag bu fekkee dafa ànd ak imaam, da koy féete ci wetu ndeyjooram, maanaam ci peggu ndeyjooram la koy féete. Bu fekkee ñaar rek lañ ñuy julli, imaam bi bu taxawee, maamoon bi day taxaw ci wetu ndeyjooram, waaye du ñëw di taxaw ci wetu càmmooñam. Te léeg-léeg loolu di am, nga gis imaam kenn di julli, kenn ñëw bëgg a taxaw ci wetu càmmooñam, waaye bu ko defee danga koy xëcc ba mu ñëw ci sa wetu ndeyjoor. Su fekkee nag ñett lañ, muy ñaar ñu góor ak kenn ku jigéen, kon ñaar ñu góor ñi dañuy lànge, ku jigéen ka nekk seen ginnaaw, ku jigéen ka nekk seen ginnaaw. Su fekkee nag mat nañ ñeent, muy ñett ñu góor ak kenn ku jigéen, kenn ki day jiite, ñaar ñu góor ñi nekk ci ginnaawam, jigéen gi daal di nekk ci seen ginnaaw, waaye duñu lànge mukk. Doonte kooka sax nga xam ni mooy góor ga gone la sax, teewul day taxaw ci wetu ndey jooram. Ñu ne bu fekkee aw góor aku jigéen dañoo tax dañoo daje war ñu war a julli, imaam ba bu taxawee, góor ñi dañuy nekk ci ginnaaw imaam ba, jigéen ña nekk ca ginnaaw góor ña. Noonu lañ koy daal di jullee. Saa ñu matee ñett nag, Toujours rek ki ci des moom mën naa nekk ci kanam, ñaar ñi nekk ci ginnaaw. Waaye fekkee ñaar rek lañ moom dañuy daal di lànge. Bu fekkee ñaar lañ rek dañuy lànge. Bu ko defee bu keneen ñëwee imaam ba xaw a puus ci kanam, ñaar ñi daal di nekk ci ginnaawam. Jële nañ ci Anas radiallahu anhu mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli na, te booba mi ngi jiite, te nee na booba mi ngi ko taxawal ci ndeyjooram. Nee na jigéen ga nga xam ne moo àndoon ak ñoom mu taxawal ko ci seen ginnaaw. Kon ndee ñett ñaar ñi buñ làngee jigéen gi day daal di féete ci ginnaaw. Imaam ji bu defee saatir, saatiram dana doy walis maamoon yi ñoom it di taxawalaat beneen saatir. Maanaam imaam ji bu taxawalee saatir rek saatiram dana doy walis maamoon yi di taxaw saatir. Moo tax ñuy wax ni yow miy julli ki lay jiite dana doy ci yow saatir walis ngay taxawalaat beneen saatir. Day war ci yow it nga yow maamoon bi nga topp sa imaam. Dangay xaar ba mu kàbbar kàbbaru armal bi, yow nga door a kàbbar. Xaar ba mu rukkoo nga door a rukkoo. Xaar ba mu siggi nga door a siggi. Saa yoo ko njëkkee def kàbbaru armal bi wala nga njëkk koo sëlmal rek, yow sa julli yàqu na. Ay bu fekkee nag rukkoo yi ak sujjuut yi danga kaa njëkk a def sa imaam, boobaa moom def nga lu araam. Bu fekkee danga kaa def ak teeg moom nag, boobaa def nga lu ñu sib. Ndax ginnaaw sa imaam la te moom moo la war a jiite, kon ginnaaw da nga koy roy, dangay xaar ba lu mu def rek nga door a def loola. Waaye waroo koo njëkk a def, waroo koo tolloog moom. Waaye ñaar yi muy sëlmal bi ak kàbbaru armal bi, boo ko njëkkee def sa imaam rek moom sa julli yàqu na. Bu fekkee nag rukkoo yi ak sujjóot yi moom nga njëkk a def sa imaam, def nga lu araam. Bu fekkee da nga koy yemanteeg moom, def nga luñ sib, waaye du tax sa julli yàqu. Kon dana war ci maamoon bi mu topp imaamam, xaar ba mu kàbbar kàbbaru armal bi mu door koo kàbbar, waaye mu xaar ba mu sëlmal mu door a sëlmal. Waaye dana araam ci yow nga di ko njëkk a sujjuut wala nga di ko njëkk a rukkoo, waaye dan des na sib ci yow bu fekkee da ngaa bëgg a yemoonteeg moom ci yooya, da ngay xaar rek lu mu def rek nga door a def loolu. Yonent bi waxoon na ni bu ngeen àndeek imaam bu leen di wuuteeg moom, bu kàbbaree kàbbar leen, bu rukkoo rukkoo leen, bu sujjootee sujjoot leen, bu waxee sami allahu liman hamidahu ngeen wax allahumma rabbana walakal hamdu. Kon loolu mooy àtte bi nga xam ne moom nga war a àndeek sa imaam, waaye waroo ko jiitu ci dara wala nga yemanteeg moom ci dara. Imaam dana dagan ci moom bu dee jiite nit ñi mu dem ba ci biir julli gi mu am ngànt, maanaam am njàppam toj, wala daal bore na, wala daal am na lu ko gaar ba mënatut a àggale julli ga, mu xëcc kenn ca maamoon ya nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaawam, kooka daal di mottali julli gi, kooka daal di mottali julli gi. Ndax wax nañ ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala Omar wax nañ ni mas naa julli ba ci digg bi am njàppam wala julli ga yàqu, mu jiital ku ñuy wax Abdurahman Ibnu Awf, mu daal di àggale julli ga. Moom Omar moomu defoon na ko. Kon dana dagan ci imaam bi bu demee ba ci am ngànt mu daal di jiital keneen koo xam ne nii moo nekk ci ginnaawam. Dena soppit ci imaam bi muy bañ di guddal njàng mi lool ngir ñi nga xamee ne ñoo nekk ci ginnaawam, ngir am na ci ñoo xam ne dañuy feebar wala am na ci ñoo xam ne nii dañuy jullee ci aw naaj. Moo tax dañuy bëgg yow imaam bi boo dee jiite nit ñi nga xaw a woyafal julli gi, bañ koo guddal lool, mu daal di xaw a oyof. Yonent bi waxoon na ni isaa salla ahadukum binnaasi fal yuxaffaf, bu fekkee yéen a ngi jiite lenn ci nit ñi na ngeen xaw a woyafal julli gi, ndax fa inna fihim addahifu wa saqim, ndax nee na ñi nekk seen ginnaaw am na ci ñoo xam ne dañoo xaw a doyadi, am na ci ñoo xam ne dañoo feebar, am na ci ñoo xam ne dañoo nekk mag. Nee na nag bu fekkee mel na yow rek yaay julli moom, bu la neexee moom loo ko guddal guddal, bu la neexee man koo guddal. Fa isaa sala li nafsihi fal yuttawal Maasaa. Bu fekkee mennum yow la nag, lu la neex mën nga ko guddal, waaye nag bu fekkee da ngaa ànd ak ay am mbooloo, nga jéem koo gàttal, rawatina kam lu demee ni ajjuma yi nga xam ne nit ñi dañuy taxaw ci naaj wi. Léeg-léeg nga dem ci imaam boo xam ne njàng ma dana gudd gudd bu yàgg, te loolu des koy bañ. Dañuy sibit imaam bay jiite mu nekk imaam boo xam ne nit ñu bëgguñu ko, moom moo forcé boppam rek. Ndax boo gisee jàkk yu bari problème yi fay am mooy waral loolu, maanaam ngay jiite nit ñi ba noppi nit ñi ngay jiite jéppi nañ la, kooko dañuy bëgg ñu daal di koy folli. Dañuy sib ngay jiite nit ña te fekk nit ña bëgguñ nga jiite leen, moo xam dañ leen koo forcé, njiit moo leen ko forcé, wala dafa am ku leen ko forcé daal, waaye jiite gi ngay jiite neexu leen, loolu des koy sib. Te imaam benn bu ne war naa moytandiku di jiite aw nit fekk yow ñi ngay jiite jéppi nañ la. Xam naa bu ko defee kon fii la ñu yem ba léegi rek, kon ñu ngi ci buntub imaam bi, xam naa jeexagul. Incha allah bu subaa jàmm des na ko àggale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.